Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mi ngi noonu. Ahmed bu Baye Waly. Tey Ahmed. Kontaan nee na. Mooy Ahmed Nabi bu Baye Waly. Mbërëm mu fi daal léegi ndeysaan. Waaye combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Seydina mi ngi nee di ñëw. Waaw, Seydina ay mbiram moom. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Diggante Boy Diobass moo nekk noonu ci biir géew bi.
Mi ngi noonu, waaw waaw, septième combat de la soirée nga am noonu ci biir géew bi. Aïdara, Aïdara bu yéen, Aïdara bu ñangal moo ñu féete gauche. Boy Diobass, Boy Diobass be kii di Colobane Molo. Boy Diobass moo ñu féete droite, Aïdara moo ñu féete gauche. Booboy septième combat de la soirée. Aujourd'hui samedi 2 août 2025, ici à l'arène nationale, le promoteur Assane Ndiaye à la tête de la structure Baol Production organisée. Attention, daje nañu. Aïdara, Boy Diobass, Boy Diobass, Aïdara, Boy Diobass, Boy Diobass, Aïdara, ñu ngi bëre, ñu ngi bëre lu rëy, ñu ngi bëre lu rëy. Boy Diobass, Aïdara, Aïdara face à Boy Diobass, ñu ngi bëre lu rëy. Boy Diobass, Boy Diobass, Boy Diobass, Aïdara, Boy Diobass, yaa Boy Diobass daan na ko, Boy Diobass daan na ko, daan na ko, daan na ko. Mi ngi noonu, Bandi Colobane, Bandi Colobane, Bandi Colobane, Boy Diobass bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy kii di Aïdara bu ñangal. Waaw waaw, Boy Diobass kii di Colobane Molo, le poulain de coach Wagan, le poulain de Sawrou Fall mi ngi noonu, le poulain de Sawrou Fall mi ngi noonu, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Boy Diobass écurie Colobane Molo daan na jël bu rëy kii di Aïdara bu yéen. Waaw waaw, mi ngi noonu, 82e journée de la saison 2024-2025. Aujourd'hui, samedi 2 août 2025, ici à l'arène nationale, le promoteur Assane Ndiaye à la tête de la structure Baol Production organisée. Boy Diobass daan na Aïdara bu yéen.